Waaw, ñoo ngi si deuxième partie interview bi. Ñu bàyyi Mathia mu soufflé tuuti. Léegi nag Mathia, léegi Mathia, après nga génn foofu dugg si làmb, da nga commencé par mbapat, je pense. C'est la vie, c'est la vie, mon frère. Émission bi mu ngi commencé yàqu, mon frère. Nga jóge foofu dugg si làmb, mon frère. Nan nga duggee si mbapat? Nan nga duggee si làmb?
Waaw, làmb comme noonu rek. Nekk si koñ bi ñuy bërintu ñun ñëpp, ay Cheikh Diouf, Kéré Ndiaye, Ablaye Nar, Seydina Mama Boub Ndiaye, Mama Kanji, Aada, Moussa Ndiaye, Papa Boy Jinne, yee ñoo doon ànd bokk groupe xale. Suñu groupe, Cheikh Diouf moo fa doon bëre ak Papa Boy Jinne. Man joueur laa woon, dama doon football. Cheikh Diouf ak Papa Boy Jinne ñoo doon bëre si groupe bi. Man joueur laa woon, football la ma ñëpp xamee woon, moom laa bëggoon. Ba ma nekkee jógee ci football, gis leen di ànd ak ñoom ay mbapat. Cheikh bu bëree tey, beneen dimanche bi ñu yóbbu Papa Boy Djiné. Ambition bi neex ma, fëggu beeg yooyu. Ma dem ba ñett, ma nekkoon troisième personne bi. Nekkoon troisième personne bi di bëree, Papa di bëree, gars yi di bëree. Azim Ngom, dem si yàlla si, yàlla na suuf woyof si kawam, Seydina Mohamed teeru ko, sama meilleur ami. Moom tamit sama digg mbapat, temps mbapat, digg mbapat la gaañu génn àdduna. Ñu naan ko Azim Ngom. Di ko ñaanal fi mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yàlla na ko Seydina Mohamed teeru, yàlla na suuf woyof si kawam. Di ko xamal frère, fàttewuñ la boobu ba léegi, ñaan yaa ngi sa kaw. Yàlla na ko yàlla nangu. Dañuy ànd di mbapat, di defandoo lépp ak Ahmed Sow, suñu benn xam xarit boo xamante ni tamit dafa bëggoon, dafa nekkoon ci voyage yoonu Espagne. Yàlla def nëbbuñu ko boobu ba léegi, xamuñu mu ngi ci leer, xamuñu mu ngi ci lëndëm. Mu nekkoon suñu xarit tamit, ñu doon ànd temps booy. Mu yàgg ñoo sonn si ñun mbapat tiset yi, moom wàllam lañ ko joxoon, moo ko doon jug di defari. Man sama mbapat yépp moom moo géré woon wàllum tiset, wàllum organisation yi. Te boobu ba léegi kumpa lañ ci am. Saa su ne li may wax rek mooy ñu ngi koy ñaanal, bu dee mu ngi ci leer, yàlla na ko suñu borom nit ba indiwaat ko suñuy loxo ak loxo fameem, ay loxo waajuram. Bu dee mu ngi ci lëndëm, yàlla na ko suñu borom àtte ci yërmandem, àtte ko ci yërmandem, yàlla xaaree ko ci àjjana yu kawee, ci àjjana yu sedd ya. Parce que nit ku baax la, nit ku mënoon a sonn ci nit la, nit ku yëfu jaambur doon tardel la. Yàlla na ko suñu borom sàmm. Bañ defee ambition boobu ñuy ànd di bëree, may mbapat, ñu dem Cheikh Diouf bàyyi, mu des man ak Papa Boy Djiné ñoo si desoon di mbapat. Boobu ñaabu ndaw suñu rakk la, moo ñu doon ñawal gàllaaj yi. Suñu musaana dem, bu ñëwee mooy ñaw gàllaaj yi. Bu ñu ñawee gàllaaj yi, ñu ànd ba làmb ja. Dañuy compter sax bàyyi ñaabu ndaw ci porte bi, parce que boobu booy la woon quoi. Nekkul booy yooyu nag ñu naan ñoo ko magee nii, ay 2 ans lañ ko magee, 3 ans rek, mais boobu ñun lañ xamoon, ñun ñoo doon bëri.
Waaw, dëgg la.
Boobu ñun ñoo doon bëri quoi, moo tax. Te boobu moom mu ngi mbapat di ñëw, dañ doon dugal gars yi ba pare, xam nga moom day mer si loolu, ba bu xëyee suba dañ koy woowaat ne ko kaay ñawalaat ñu, xam nga ñawalaat ñu nekk benn quoi, ñun ñëpp di mbapat. Léegi ba may mbapat 2011, problème mu crime am koñ ba. Mbër bi doon bëre muy bébé Balla Gaye xaarim guñ moo doon bëre làmb, ñun moom lañ bokk équipe, moo doon suñu tête de file équipe. Ñu naan équipe bi équipe 37 fu boobu di entraîner Joseph Correa. Bañ demee foofu, ñun ñëpp ñu ànd mouvement dem làmb ja, yàlla def fa ndogal, bakkan rot fa. Ba ko bakkan rotee, ñun ñëpp ñu jàpp ñu, arrêté ñu. Man bañ jàppee mbër mi, man lañ si teg, man lañ njëkk a jël si wat. Bañ ma jël see, commencé jël si ñeneen ñi benn par benn, benn par benn, benn par benn, ba ñu mat presque ay, su ma juumul, ay 13 personnes, 14, matoon nañ ko ay 13. Ba ñu jël see ñun ñëpp, ñu ñëw si brigade bi, ñu lijjanti loolu. Am ñoo xamante ne dañ leen a téye ne ñooy coupable yi, libéré ñu, ñun ñu libéré ñun ñu bari. Am ay cinq personnes ñu defeere. Jarul may duggaat ci cas boobu, parce que cas boobu rek géré nañ ko quoi. Nekkul cas boo xam ne war naa see xuus dugg fa, damay kii rek, bref rek. Comprendre nga? Bañ defeere ñu ñibbi si, ñu annulé làmb Géejawaay.
Ñu ne léegi mbapat jeex na Géejawaay, ku bëgg bëre na nga wutal licence dem ci arène bi. Mbapat annulé, mbapat annulé, mbër yi yeeg ñëpp dem toppaat seen liggéey, dem toppaat seen métier. Man may dem Sangalkam di bëri ji tournoi. Li may wax, waa Sangalkam xam nañ ci dara, parce que Sangalkam moom fa boo fa taxawee, boo nee Mathia Prela, kenn du de xamuñu ko. Ba ma ñëwee dem Sangalkam di bëri ay tournoi, di jël ay saaku ceeb foofu, drapeau di ko indi, commencé affaire bi commencé am ambition. Xam nga, nit ñi commencé Mathia de mi ngi làqatu di bëri ji, Mathia ngi làqatu di seen doom yi am ñoo xam ne naan ah xam nga Mathia daa dëgër bopp, toog leen topp leen ko nangam sangam. Booy gumba taxlu rek, gumba taxlu rek, di ma dooleel nànk-nànk, di ma dooleel nànk-nànk, ba benn jour Alioune Seye am ay kayit di def anniversaire am ay kayit, mu ne day def, day kii, da koy def làmb quoi, anniversaire am. Jour boobu noonu Pape Sow la tuddee woon drapeau bi. Léegi ma dégg loolu, fekk Alioune Seye monté na combat yi ba combat yi jeex. Ma daw ànd ak sama gars yi groupe, ñu daw dem kër Alioune Seye, fekk mu toog ci buntu kër gi nii. Boobu Alioune Seye miinu ma sax. Ma ne ko waa mais père yow Gounass, yow fii war nga fee tëgg làmb nii te yow man du ma ci bëre. Mu ne ma non fils, làmb ji jeex na. Ma ne ko jox ma kalanda. Xam nga mu woo kalanda, kalanda ne ma yow man du ma sa moroom. Ma ne ko yow jugee, xam nga ñu werante foofu, xam nga werante bi tàng ba ñu nar a taxawal ma kalanda. Ñu xëy mu woo ma ne ma non, kalanda nee na bëriwul. Ma ne ko non père, man combat bi faa mu bëri ci de. Ñu ñëw, ba ñëwee ñibbisi, mu woo ma suba gi ne ma kaay, benn mbër fi des, ñu naan ko Bécaye, école Balla Gaye, bëri na quatre combats arène nag. Ma ne ko garaawul. Boobu maa ngi tuuti. Mu ne ma yow booy, yow da nga dof de. Ma ne ko waaye père garaawul, xanaa du combat, jox ma ko. Mu ne ma kaay jël sa avance. Ma ñëw, mu jox ma 3000 francs, ne ma sa avance. Ma dem pare ji combat bi. Kuñ ne Mathia Bécaye rek ay naan waaye yéen Mathia mi xanaa dafa dof, kii wérul de. Boobu Mathia xamul arène sax, ñu jox ko mbër buy am quatre combats arène. Làmb jooju Liiru Jaañ moo ko doon arbitré. Lii Liiru Jaañ moo la ci mën a waxaat lu bari. Moom Liiru Jaañ jour boobu la ma gëm ba tey. Parce que géej waaye ñu ma gëmoon bariwul de. Mais jour boobu mbapat mi ngi am CFA, Pape Sow a ngi toog, ñëpp a ngi toog. Ma ñëw dugg ci géew bi, Bécaye dugg ci géew bi, sama supporter yi di jàpp sama tànk, Yuusu di jooy ne ma doo bëri, parce que kii da lay rey.
Dëgg la.
Si laa fëggoo sama tànk dem taxaw ci géew bi. Arbitre ne ko pare nga, ne ma pare nga, ma ne ko waaw, ñu bëre. Mu dëbb ma nax, jaay ma te doole, sol ma, buddi ma ba si kaw. Est-ce que ñëpp di yuuxu nu may dóoree suuf, ma def rotation rek prise ko. Rek mu ne rap daanu rek, ma jug, làmb ji tas, grand combat amatul, dara amul. Te boobu maa ngi doon bëri ay sixième combat. Làmb ji tas. Coow li nekk fa jaxasoo, Liiru Jaañ gars yi ne dafa sàcc, warul woon joxe victoire, làmb ji tas jaar fa. Nekk te promoteur bi Pape Sow bàyyi na ma xel. Dama xëy suba, fàtte naa dimanche bi ñu am match terrain Walidane di football. Sama benn grand njawar daw si terrain bi ne ma Mathia am na borom 4x4 bu lay seet, mu ngi tëli ba taxaw. Rek ma dagg football bi noonu ànd ak njawar daw ne ma kenn remplacé. Ma ñëw, Pape Sow ne ma dama bëgg ñu dem sama kër. Boobu mu ngi dëkk Mbaaw. Bañ demee këram Mbaaw, ñu toog añ supp kànja, duma ko mos a fàtte. Ñu ngi toog man moom njawar, mu ne ma léegi dama bëgg jàppale la, dama bëgg dimbali la, dama bëgg léegi sa licence carte d'identité nga jox ma ko, ma boole la ak Paala, mooy Paala, père Paala.
Pala Mbengue wala Pala Diop.
Paala Diop, père Paala Pikine.
Waaw, Pikine, waaw.
Comprendre nga? Mu ne ma boole la ak père Paala, mu nga bëri sama journée bi, jaaji or 12 ans. Yaa ngi dégg? Ma ne ko père, loolu rek laa bëgg. Xam nga mbër bu mu am licence nga wax ko combat arène. Xam nga expliqué, ñu añ ba suur, jabaram génn, ñu waxtaan affaire yooyu. Mu ne ma léegi lundi nañ daje, am na fu mu wax nañ daje, nga indi ma carte d'identité bi. Ma ñëw indi ko sama carte d'identité. Bu ma ko indilee sama carte d'identité, mu jël carte d'identité bi yóbbu ko Paala, sama papa Paala. Sama papa Paala ne ko booy bi matagul pour bëri arène, as bi mayu ko mu bëri arène. Pape Sow ne ko sama journée bi foofu booy bi bëri ci, loo ci mën a def nag, lu ñu laaj dinañ ko fay pour booy bi bëri si. Paala ne ko kon xanaa ñu dóoral ko ko simple, mu bëri si simple parce que matagul arène. Ñu dem CNG, simple bi sax dañ koo bañoon ndax dañoo ne matul. Waa CNG ñu négocier ko bañ taf ko simple. Moo tax combat Jaaji or 12 ans maa bëri deuxième combat maag paxu. Boo xoolee internet bi ak 2STV, combat boobu di nga ko gis. Yaa ngi gis. Ba ma bëree làmb jooju noonu, parce que kii téye ma nag, pap kii Pape Sow, père Pape Sow téye ma, occupé ma nag, jël ma di ma tëggal stade Ndiarème ay làmb, ay làmb arène. Bëri naa fa ay ñaari yoon stade Ndiarème. Si la Paala nag, si la Pape kii.
Papa Sow.
Pape Sow, waaw, père Pape Sow. Mu bàyyi nekk si ay affaire voyage, bàyyi. Si laa toogaatoon, bëreetuma waat. Ma arrêté waat bëre, toppaat football bi. Diire boobu laa xawoon na majeur nag, nekkaat nawetaan di football cadet.
Cadet Walidane.
Cadet Walidane.
Ma dem final 3 ans. Xam nga, yëpp yoo xamante ne samay tànk lay jógee. Comprendre, bu ma demee final 3 ans, quatrième année bi ma monté senior. Ma football senior benn année, bàyyaat, fekk làmb ñëw, ñoom papa booy dina ñibbisi. Gunaas neexaat, xam nga, gars yi songaat làmb ji, ma dem dugaat ci làmb ji. Si laa commencé, suma papa Dieye jël ma, boole ma ak Abdoulaxaat Ndiaye. Xam nga, papa moo ma njëkk a boole woon ak Abdoulaxaat sax. Mais papa da koo boole woon, si laa bëriwee sama combat 12 ans bi. Boobu après si la lak Dieye ñëwee jëlaat ma, ne Abdoulaxaat dénk naa la kii.
Dëgg la.
Si la ma Abdoulaxaat jël di ma dugal si ay journée Dieye. Saa bu Dieye di tëgg rek, mu dugal ma ci.
Dëgg la.
Saa bu Dieye di tëgg rek noonu. May bëri ci arène bi di daan, di daan, di daan noonu. Dieye di ma tëgg, Dieye di ma tëgg ba tey jii.
Ba tey jii.
Ba tey ay ku si mel ni Sam Production tëgg ma, ku si mel ni Gibson Production moom ma njëkk a tëgg grand combat. Suma mag boobu. Di ko sant, di ko ci gërëm. Parce que bu ma defee samay preuve ba pare, moo njëkk a décroché Mathia Pereira pour grand combat. Waaw, mu nekk loo xamante ne li ma yëg la.
Yow kan?
Waaw, man ak Saba.
Avec Saba.
Waaw, moom ma njëkk a décroché arène nationale. Ñaari espoir nga jël leen arène nationale, nu mu rëyee nga leen. Yéen laay jox grand combat. Kon loolu nit munoo am lu ëpp loolu. Munoo am lu gën a rëy loolu, parce que kooku lu fay sa carrière tamit moom am na si part de responsabilité.
Dëgg la.
Moo tax. Xam nga, léegi si la Sam ñëwee décroché waat grand combat yi, xam nga. Waaw, di sant Yàlla bu baax.
Ba nga Mbañu Kayre.
Waaw, Mañi Kéré. Sam décroché ko grand combat moom it. Yëpp Yàlla di ma suturaal. Maag sumay nit. Ànd seet sama staff yi. Ku si mel ni Abdou Salam. Xam nga, waa mbaar bi. Ñoom ñi nga xam ne tey metti woon na ñuy dégg lu ne. Tey ñoom ñu toog muñ texlu jàpp. Xam nga, ba pare lu ma si gën a neex mooy ñoom ambition bi ma am, ñoom moom la ñu am. Muy waa mbaar bi. Benn ambition boo xamante ne mooy tey du ku mbedd ki la ñu war a déglu. Wala ñee la ñu war a déglu ba war a décourager li ñu doon. Mooy li ñu doon ñoo koy def suñu bopp, du kenn. Ñee di wax ne dañuy yàgg-yàgg rek, mais ñoom ñooy ñëw mel ni dañ laa bëgg. Ma ne ko nañ gëm loolu, ñu dox ci ambition boobu. Loolu ma leen doon gëmloo, ñoom ñoo ma ko njëkk a gëm. Wallaahi zim. Damay toog du ma entraîné, toog koñ ba. Billaahi wallaahi tallaahi ñu jug. Lu ne gaaruwaale wax. Da nga lay wax ba yow da ngay ruus, da ngay xat ci koñ bi. Doo bëgg toog si koñ bi quoi, da ngay xat. Parce que da ngay xam même pas lu ñuy wax dëgg la, mais tamit toog bi ngay toog ñoom nga toogal di waxtaan te neexu leen. Kon passant heure bi bu jotee kon bàyyi leen fi nga dem entraîner. Ñu yokk si man lu bari. Mbaar bi lu baree bari bari. Gunaas ñëw na leen dolli ma. May romb ay grand frère ñu téye ma laps temps, conseil ma, wax ma lu baax, lii ak lii ak lii, xam nga, di romb ay, xam nga, xale yi, booyu ndaw yi, xam nga, ma xam ne man di gën a encouragé sama bopp quoi. Di xam ne Yàlla bëri na sutura daal.
Ngëm-ngëm moo la téye ba léegi.
Waaw, ngëm-ngëm moo ma téye ba léegi, te ngëm-ngëm moo may téye ba keroog. Wallaahi zim, du nit boo may arrêté. Ngëm-ngëm bi ma nekk. Wallaahi billaahi wallaahi tallaahi. Ci laay nekk ba keroog Yàlla naan lii la. Mais du doomu aadama moo ma mën a Déedéet, parce que man sama ba may jël sama décision, doomu aadama laa tàggu.
Kenn mënu laa téye. Dëgg la. Mais nga daan Mbagnick Kaïré ba léegi am nga ay proposition combat, je pense.
Waaw, ñu ngi may wax ay combat, ñu ngi may wax ay combat moom.
Mais am na combat bu neex de.
Ban la?
Petit Lo.
Non père moom wax dëgg fa Yàlla dama laa ruus. Te suma papa nga. Comme ni ma ko waxee woon Modou Anta rek. Dafa am làmb yoo xamante ne dañ ciy waxtaan nii rek pour mbër lañ ñuy mbër, kenn rawul kenn.
Dëgg la.
Mais suñ demee ba ciy dégg ay baat yi nga xam ne baatu dépassé ak neexuñu. Te mun na indi leneen ci après hors làmb. Mu ci nga motivé wu téye sa bopp. Bañ a dugg foofu quoi. Question yooyu xam nga ñu relever ko.
Mais am na yeneen adversaire yu nekk sa kanam.
Waaw, bëri na.
Comme kan?
Bëri na, gars yi ñu ngi démarche, ay Tidiane Faye ngi fi, ay Coly Faye 2 ngi fi. Comprendre nga?
Mais yow Coly Faye 2 Njaareem la.
Pape Ndoye ngi fi. Xam nga, ah waaw.
Yow Coly Faye 2 Njaareem la. Yow Pape Ndoye neex na.
Waaw, lamb yi bëri na fi, ñàkk jariñoo ngi fi bu Caaroy.
Aw.
Xam nga, waaw.
Sabab booy ñàkk.
Barke ñàkk jariñu bu Caaroy amul combat kay, amuma combat kay.
Te dafa jaar si sa père.
Waaw, si Jackson, waaw, ñëw na si Jackson.
Dafa jaar si Alioune Seye 2.
Waaw, moo tax léegi nag.
Mais combat bu bëri woon coow mbaa xeex boobu.
Waaw, léegi nag ñun loolu lañ bëggoon rectifier. Boobu ñëw ma stade parce que dama amoon combat. Alioune Seye daa waroon bëri dimanche bi, ma bëri dimanche bi si topp.
Waaw.
Looloo tax ñëw ma ko stade.
Février 2020.
Ñoo préparé ndoo combat bi yëpp. A ba Z max Alioune Seye ko ànd matinalu, ñoo ànd saal, ñoo doon ànd lépp ba waaye suñu yëpp ñoo ko doon ànd daal. Semaine combat bi sama kër laa ko seetaanee. Parce que boobu laa waroon bëri dimanche prochain.
Mais yow ñax neex na de.
Waaw, ñàkk jariñoo ngi fi, xam nga.
Pape Ndoye.
Waaw, ñëpp a ngi fi, pare naa.
Tidiane Faye.
Man père. Billaahi wallaahi dafa pare pour làmb may ma chance parce que jom ak fulla ak jàmbaar bu ma indi fii. Gars yi waroon nañ xool loolu ba mun ma may chance. Parce que man boo xoolee fii samay jeunesse, sama génération yi ma fulandool ci làmb. Billaahi dañ leen a may loxo di leen sukkuleeku te ba tey rawuñu ma. Ñu ngi bëreel ay grand frère, di bëreel ay mag, di bëreel ay ñoo xamante ne làmb xam nañ leen. Te ba tey nii may waxee yow, sama jom ak sama jàmbaar ma téye.
Dëgg la.
Kenn rawuma ci.
Jërëjëf.
Doo si tudd kenn. Ñu ne la Mathia, ñu ne la déedéet.
Dëgg la.
Parce que lu si am solo, am si important, mooy bëre daan. Te Yàlla mu ma koy defal, mu ngi may suturaal.
Donc gars yi, gis ngeen, jël leen Mathia bi. Boo leen ko jëlul léegi, âge bii, bu si kanamee dina métti si yéen de. Dafa am ngëm-ngëm te moytu ma mbër mu am ngëm-ngëm, moytu ma nit bu am ngëm-ngëm. Gars yi, jël leen Mathia gaaw, moo ngi toog si ay victoire, toog si ay ndam. Sambay jox ko ñaq jariñu, wala Pape Ndoye, wala Coly Faye 2, yooyu ay combat yu neex la, wala Tidiane Faye. Donc yooyu ce sont des affiches yoo xam ne mun na bëre ak sama boy yi nga xam ne mooy Mathia.